Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Sëriñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ñaan Yàlla suñu ñëw fekk la ci jàmm ak jaboot yëpp, di ci am mbégte lool nag. Ma ànd ak ñi ma àndal ñëpp, gouverneur ak samay directeur général bu ONAS moo toog na la Seyni Diène, feggoo ak secrétaire général bu SONES, directeur de l'assainissement Omar Sène moo toog nii, directeur de cabinet bi Salmon Fall, ak directeur prévention des inondations moom mi liggéey ci wàllu mbënd mi Madické Cissé, ak directeur bi yor wàllu nu ñu toppatoo ndox ak yooyu yëpp muy Fati, ak sama cabinet beeg ñëpp vraiment gunge ma, ñu ñëw fekk si fi waa mairie bu Kaolack ak ñeneen ñi waa dëkk bi. Ñu àndoon tey xëy doon xool li nga xam ni ñu ngi koy yëngu ci wàllu waajal nawet bi. Ñu def tournée, ma ne woon balaa ñoo noppi bay dellu dañu ñëw fii wax la li nga xam ni jot nañu ko am ci ay taxawaay ak incha allah liñ ci fas yéene def leneen, waaye sàkku ñaan itam ngir Yàlla dimbali ñu ci li yombalal ñu, Yàlla may ñu nawet bu barkeel bu bari ndox, ndax dëkku béykat boo fa nekkee da ngay ñaan nawet, waaye Yàlla dimbali ñu ci seen ñaan ba ndox mi du lor kenn. May sant Yàlla nag bi nga xamee ni joxoon naa leen ay ndigal ay bi nawetu daaw bi jeexee rek ñu teel a tàmbali pour xool li nga xam ne ay rëq-rëq la woon daaw, ñu fexe ko saafara ci liñ ci mën pour mu wàññi jafe-jafe yi, ndax lu ci bari dañu xam ni at mu ne dafa am lu ñu ciy def ba keroog ñu yegg fa ñu bëgg a jëm. Moo tax bi ñu ñëwee tey ñu dem fii ci boori Parcelles Assainies, xool fa ay bassin de rétention ndox mi yu bees yoo xam ne def nañ ko fa. Dañu yónni génie militaire ñoo ñëw defal ñu ko fa, mooy booy génn route nationale bi ci sa ndeyjoor ak ci sa càmmoñ, ndox yi daan taa biir parcelle yëpp dañu leen génneel ay yoon pour ñu mën a jaar foofu ba yegg ci dex gi. Def nañ fa ñaar yu mag yoo xam ni liggéey bi mu ngi avancé bu baax a baax, ñu ciy am yaakaar ni buñ ko yeggalee ba stabiliser ko incha allah dinañ indil sutura. Ñu dem fii ci bande Dawzu itam, xam ni ndox mu bare ci Kaolack foofu lay jaare, ñu yóbbu fa machine yi ñu fattar ñi ko nettoyé waat ko ba nga xam ne ndox mi dina mën a wal. Def nañ fa itam ay pompe yu mag yoo xam ni mooy mën a dimbali pour ndox mi gaaw a génn ci dëkk bi. Ñu mujjee fii nag ci Saam, ma visité fa bassin boo xam ne ci biir dëkk bi la nekk, ci biir koñ bi. Mu doon dimbali nag ci ndox yi, waaye mu xaw leen jural aussi loraange, ndax xam nga boo gasee kàmb bu toll noonu ay dëkkuwaay wër ko, xale yi di ci mën a dem ak mbalit yi ñu ko ciy këpp dafay indi ay jafe-jafe. Waaw, ñu jooytuma ko nag, ma ne leen itam bu ma demee rek dinañu fexe équipe yi ñëw def ci étude jàngat ko, ñu xool ban pexe la ñuy def ba mën leen a saafaraal loolu. Li nga xam ni lépp nag ñu ngi koy war a def ci mu dimbali ñu ci nawet bi, li ci ëpp ñu ngi ci, te app bi ma leen joxoon sax mooy le 15 juillet pour liggéey bi yëpp jeex, jotagul sax, waaye bi ma leen xoolee lu ci bari moom alhamdulilah loolu yemb na. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di leen ci sàkku seen ñaan, di leen indil nuyoo président de la république, monsieur le premier ministre. Te wax nañ ñu bu nawet bi jeexee am na liggéey yu ñu tàmbali woon fii ci Kaolack ci projet d'assainissement ay dëkk yu bare woon ci réew mi muy 10 villes. Li nga xam ni loolu danañ ko ci reprendre at projet boobu, ONAS moo koy toppatoo. Li nga xam ne war nañ ko def fii ci pàcc bi ak yeneen yu ñu mën a def rek pour jàppe ko noonu at mu nekk, ndax Kaolack ñëpp xam nañ ni assainissement bokk na ci jafe-jafe yi gën a metti. Kon loolu nag incha allah dañ cee fas yéene taxaw pour mën ko indi ay saafara. Ñu leen di gërëm bu baax a baax ci dalal bi, di tàllal loxo ak ñi ma àndal ñëpp. Di ñëw sàkku si ñaan, ngeen ñaanal njiitu réew mi, ñaanal premier ministre ak gouvernement am. Bi ñu fi ñëwee ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk wax nga ko la nga ko wax, ñaanal nga ko la nga ko ñaanal, te ñun ñëpp ñu ngi bokk am yaakaar ni Yàlla dina nangu loolu incha allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax Niass, di la sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Dañuy baaxoo chaque année suñuy waajal gàmmu ak ci période nawet bi, comité bi ak équipe technique bi jàppale sëriñ bi ci dëkk bi ci liggéey bi, dañuy faral di def cahier de sollicitation bu ñuy adressé état du Sénégal, surtout bu ñuy waajal gàmmu. Dañoo jukki nag partie bi ci gën a concerné sa ministère bi gën a jafe pour ñun, aju ci assainissement bi, waaye aju ci problème mu ndox ci dëkk bi. Ñu ngi def benn copie lettre boo xam ne sëriñ bi ko signé woon lu jóge ci daaw.
Doon ñaan autorisation pour ñu def forage fii Medina Baye, te amoon nañ ay volontaires ci taalibe yi, ñu ne bu autorisation bi amee, ñoom danañ tàmbaleeg seen ay moyens, lu leen état bi dimbalee rek, ñu def fi forage boo xam ne li koy animé daal suñu possibilité bopp lay doon. Seen ndigal lañ ci doon ñaan. Demande bi ñun ñoo ko adressé woon daaw, sëriñ bi accompagné ko ak lettre mu jëm ci yéen. Copie bi rek laa génnewaat pour ngeen gis ko.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum monsieur le ministre, ñu ngi kontaan ci gis leen fii ci suñu dëkk bi. Population bi itam toog ci seen kanam kilifa di xool, di gis ne seen yëngatu yi yëngatu yu kawe la yoo xam ne mi ngi jëm ci Kaolack ak Sénégal yëpp, ndax bu nawet ñëwee daanaka ci la waa Kaolack di am ay problème yoo xam ne duñ xam ne ñuy jëflanteeg moom, taataa yeeg gasuwaay yeeg ndox yu bari yeeg tout ça, yooyu yëpp ci nawet dañ koy am. Su fekkee nawet am na nag, ñu am kilifa gu yem yow ak ñi ngeen àndal ñëpp, ngeen ñëw nemmeeku si seen population ak naka la ñuy nekkee ci nawet bi. Loolu dinañu jox yaakaar ne am na ñuy liggéey pour ñu, am na ñuy liggéey pour intérêt population bi, am na ñuy liggéey pour nit ñëpp nekk ci jàmm ci seen dëkkuwaay, nekk ci seen jàmm ci seen mbedd, nekk ci seen jàmm ci seen tool. Loolu yëpp daf ñuy kontaan lool, ndax itam lu ñuy door a gis, il faut ñu wax ne ñu ngi koy door a gis, ñu ngi koy door a gis, ñu ngi door a gis ne nawet ñëw na, kilifa bu méngoo dëkkuwaay yeeg ñëw na seet si population bi. Dëgg-dëgg loolu dooleeku la, loolu dooleeku la, loolu ndimbalu Yàlla la ci ñun, waaye ndimbalu Yàlla itam ci yow mi ko Yàlla xéewal, nga nangu ne xéewalu Yàlla la, mais responsabilité la sama diggante nit ñi, nga taxaw ci nit ñi taxawaay bu rafet bi. Ñu mën lu sa projet, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la ci ndimbal, Yàlla na ci Yàlla jàppale, Yàlla na ko population bi bëgg. Yow tamit Yàlla na nga bëgg sa population bi nga xam ne ñoom ngay liggéeyee, ñoom nga bëgg a ñu àgg foo xam ne seen xol dina dal, seen bët dina dal, seen nopp itam dina dal. Te loolu rek mooy seen liggéey. Yàlla dimbale. Ñu ngi gërëm, ñu ngi ànd ak ñëpp, ñu ngi gërëm monsieur le gouverneur, moom ñu la dëkk. Lu yiw rek lay, lu yiw rek lay def, loolu lay jéem ak population am. Bon nag ñu ngi sant Yàlla, ñu lay wax marhaban, sa kër la, sa mbooloo la, sa dëkk la.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.